Lamine. Matar Ba ku baax la. Alioune Sarr it ku baax la, xara bu def ko làmb bari na, mais man bëggoon naa avant muy dem mu wax ñu suñu xaalis ñun fu mu dugg. Ba tey xaalis làmb ji waxuñu ci.
Kan ci?
Le président Alioune Sarr.
Déet, Alioune Sarr kay yorul xaalis.
Non ko mais moo ma ne damay wax ñaari baat, danga may déglu. Man dooma parax paraxi bu ma tëggal tëggum giir, maa ngi yow ñooy wax.
Xaalis bi, xaalis ministre bi ko yore.
Voilà, kon ministre wax suñu xaalis fu mu dugg.
Duggaat na ci làmb ji.
Non, làmb ci fan côté? C'est Lamine, sa classe gi ñoo yàq làmb quoi. Nan bàyyi di protéger doomu aadama ci lii wala lële. Ñun ay Sénégalais lañu. Licence yi ñoo koy dagg, nous sommes 10 000 licenciés, kenn ku ne chaque année nga dagg licence 10 000. Pape Abdou Fall dagg licence, keneen keneen dagg licence promoteur. Ñii 500 000, ñii 300 000. Ménager dagg sa licence. Lutte simple bi xam nga ñaata leen? 8000 lutteurs, kenn ku ne dagg 800 000. Mais ana xaalis boobu? Muy benn. Loolu ay renouvellement rek la. D'ici 5 ans yi ci ginnaaw, ana xaalis bi ñu dagg Balla Gaye ci ay combat am? Ana xaalis bi ñu dagg Gris Bordeaux? Combat nees ak Baboy ba tey seen xaalis ma nga CNG.
Reliquat.
Reliquat joxewuñ ko. Ñaata lan dagg la de guerre ci biir combat Eumeu Sène, Boy Niang, keneen keneen noonu.
Alioune Seye da ñàkk jariñu.
Wax dëgg, ñoom ba tey seen xaalis jotuñu ko. Mais léegi xaalis boobu yow boo ko mën a jox promoteur bi wala ñaari mbëri séddale leen ko. Ba pare ñoom bu ñuy voté ay loi, d'accord na équipe bi ñu teg, mais man dama leen di conseillé ñoom. Tey jii ñun comme ça, tey jii bu nee Matar Gueye ak Modou Lo dafa taxaw, Matar Gueye moo war a dugg ci làmb gi 16h30, Modou Lo war a dugg ci làmb ji 17h mooy la quart. Kon ñu xam na ne Matar xam na ne bu dugg si heure ñu dagg ko, Modou Lo xam na ne bu dugg si ñu dagg ko. Mais tey jii bu nee coup d'envoi 18h30, Modou Lo day pare lu yàgg taxaw ci géew, Matar Gueye pare lu yàgg taxaw ci géew, ñuy xaar parrain. Est-ce que kon jaaduwul tey jii 18h30 boobu bu ñu ko tegee benn minute ñu yokkal Modou Lo 150 000 mbaa 200 000, yokkal Matar Gueye 200 000 ba kon arbitre bi sifflé?
Mais parrain bi nag day jàpp ci combat bi.
Non, waxuñu waaye ma ne dama lay wax ñaari baat.
Day jàppale promoteur
Lamine, Sénégal xam nga lu fi am, ñëpp xam na ne wala daal leen amee ki topp loolu labbay sax xam nañ ko, mais xulaa ozo jaaxal gars yi ndax daam bi rabbi naas am bi rabbil falaxi. Dëgg gi ma la wax mosoo ko dégg ci àdduna.
Boo waxee Benn daal foog nga xaar ñu xam lan nga ciy teg.
Waaw, lamb dafa metti. Tey jii Boy Niang wala Balla Gaye wala Modou Lô ku ci am combat, xam nga mën nga ngemb sa kër 11h dina fekk ngay ngemb, balaa mbi di nga pare dem lamb ja fa ngay toog ba 19h.
21 heures.
Ba 21h parfois ñu lay xëpp, dañ lay xëpp ba doon dóor ci nit. La mais xanaa xam mbër yàgg naa ñëw ci lamb indaale victoire am bi mu départ këram, mais coono koy jàpp, day dem ba lamb gi sonn yàgg ay gàlla de fekk non dafa sonn.
Wallaay.
Nan dimbali mbër yi ci loolu. Bu nee mbër mi na ñëw 16h30, mu ñëw 16h30, nan fexe mbër mi bëri 18h pile mbaa 18h pile bu jàllee te mbër mi bëriwul na manager bi ci wax li tax manager yi amuñu ful la wax ni sama mbër 18h jotul, sama mbër mi day ñibbi. Mais manager yi, xara bu ma leen de, kenn ku nekk sa intérêt ngay xool. Ñu ci bari boog bu ñu dee 10 manager bu ne sa intérêt ngay xool. Bi ki topp mooy li gën a yàqaat làmb mooy agent.
Agent.
Waaw.
Gëmoo agent yow?
Non, du ma ko weddi.
Ci làmb.
Non, du ma ko weddi, mais agent dafa war a toog place am, parce que ménager bu baax mooy toppatoo mbër, ménager bu baax mooy dem kër mbër du xool ba xam mbër mi feebar na wala feebarul wala mi ngi entraîné, xool combat ban la war a taxaw, xool combat ak lii. Est-ce que xam nga ne bari na équipe tas yoo xam lu ko agent yi ko tas, ki lay may chaque jour 20 000 wala chaque jour 15 000 moo naan la bàyyil diw, moytul diw, moytul diw, wutal la yeneen xarit yu bees ni la doon topp ak barki dem, xam say kër, xam fa nga jëlee ay njaq yu baax, ñu dem yàqal la foofu nga yàqule. Kon nan defaraat làmb ji, defaraat làmb weesu dul tey Leewtoo TV bu ñëwee, Lamine xam na ne mi ngi dem làmb ji kat, mais buy ñibbi dina yóbbaale benn 50 000. Mais ce qui n'est pas normal mooy tey jii ñaari mbëri kenn ku ne ñu fekk 150 000 wala 125 000, presse bi amul kenn ku ci ñibbi ko am 2000 francs. Làmb sans presse mënul dox. Ñëw tey jii Lamine, làmb waroon nga ci mën a am lu ne état bi nga toll ni yow ñaata mbër nga dëkk micro, kenn ku ki ne boo ñibbi mu jox la 1000 francs wala man la saay baax na ko ne def noonu, loolu doxalul làmb. Làmb ñi ciy wax pour làmb avancé nañ ci gis seen bopp. Loolu rôle CNG bi la ak promoteur bi. Géwél bi nga xam tey jii ba pare ma wax la beneen aspect, xam nga làmb Sénégal lu ko yàq, benn aspect promoteur bi la. Day fekk mennam Lamine nekk yambar moo xam ne matul sax 4 kilos, am ñaari drapeau, am ñaari supporteru seytaane gi tëggal ko grand combat, fay ko 2 millions, mu bëre ko daan beneen promoteur bëggaar ko dikkal la 15 millions. Yow foo toj ñan nga daan? Bari na Dakar boo yónni coow fi ñin daan sax kenn xamul leen, xamuñu ay vulgarisateur lan daan, xamuñu ay maçon lan daan, xamuñu ay tailleur. Jël seen bopp ak aj ko sa kaw promoteur ni la fi ñukk 3 ans bëriwoo, sa carrière nekk en faillite. Làmb bu doon tax bu doon mën a bëri te tax a mën a bëri doon nga am combat rek, kon ñu xam champion yi. Lamine bi ki topp, làmb Sénégal doo Dakar rek, nous sommes 16 millions d'habitants. Am na Thiès, Louga, Kaolack, Fatick, ñun ñëpp ay mbër lañu. Ba pare suñ bëggaatee làmb avancé, ménager bu ne nañ ko jox 5 mbër wala 4 mbër mu seere ko.
Wala écurie bu nekk yor benn manager.
Moom mooy li ma la wax. Mais lépp too fay toob bi ak làq doom dóor doom nan ko bàyyi ci làmb ji. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Ba pare beneen aspect bi wax naa la ko sànq, il faut ñun ñu gëm yàlla, gëmaat yàlla sax suñu borom laay wax.
Yéen bëri.
Ñun ñëpp Sénégal. Laaj ma lu tax Sénégal léegi yow booy dem soirée Wally Seck, bu Sidi Diop tegee doo dem, parce que da ngay bañ ñu ne ñu dem ñu ne Wally Lamine kat gis naa ko démb soirée Sidi Diop.
Yooyu da ci am.
Non, moo am Sénégal, moo am actuellement nii. Li may wax moo nekk showbiz bi. Ay Sénégalais lañu, suñu réew mi ñoo ko mën a defar, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Yow tey ji boo delloo woon dama lay jaale, su ma delloo nga jaale si ma. Kon tey ji man su ma dugg kër Wally Seck mbaa may dugg kër Sidi Diop, soo yoon néew ci. Nan bàyyi jaxase bi ne jaxase doomu aadama yi, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu.
Dëgg la.
Nit ki soo wéetee ku la defal teraanga, boo toogee ci télé wax ko. Nit sax bu fekkee def la jël loo xam du teraanga, booy wax waxal ci moom du rafet, maa nga maanu ci ay mbiram. Mais tey jii amul kenn koo xam tey jii, mais yow tey jii mën ngaa di kër Balla Gaye pare Modou Lo nekk sa xarit, mais ñi moo koo fësal. Mën nga ànd ak Modou Lo pare ci porté Balla Gaye, loolu du dara. Man sama jabar day faral Balla Gaye. Su Balla Gaye di bëri mu jaral ko lu ne. Man am na mbër yoo xam ne bu ñuy bëri ku ci mel ni Modou Lo li may jaral de bëri parce que ak bëgg la. Te pourtant dàquma bëri. Mais xamante ne ñu bokk région de Thiès ay xam nga ñu seq loo xam te teraanga la muy lu rafet. Ci télé laay waxee. Mais nañ ko rafetal. Sénégal li ñuy xool mooy tey jii kii gis naa kër Balla Gaye démb de, woo Modou Lo. Alors Modou, na nga def, ça va? Modou maay dem, gis naa kër Balla Gaye. En bi commencé dugg, nga bëgg dugg kër Modou, non bul dugg parce que yaa ngi fële.
Dëgg la.
Làmb day jeex, yàggul. Mbër yi ngi fi tudd yëpp, kenn ku ci ne boo xoolee 6 ans moom moo ko dese ci làmb ji wala lu gàtt, après day dem xool leneen. Après day ñaaw. Ñaata mbër yi mag nga gis ñu dem topp ay mbëri ndaw te seen diggante ak seen waa dëkk yàqu na. Maa ngi yooyu wax de.
Dëgg la.
Am na mbër yoo xam ne fan man fàtte ko seen base, bëri nañ ba bàyyi bëri, mais bu ñu fa duggee ñu leen kii seytaane la wala moo tax suñu écrit. Mag day defar, mais mag du gis ay xale yu ànd muy yàq. Wala nga ne du jaay naa ko sama bakkan. Sénégal am ñoo xam ne jaay seen bakkan leen indi. Sa bakkan tey nga bëgg koo jaay Matar Gueye, suba nga jaay ko Monde, suba nga jaay ko Lamine, nga ci suba nga jaay ko Liir Daan. Yow kon ñaata bakkan nga am? Te yow ku xew nga ne diw mi ku ko bëgg a laal ma jaay ko sama bakkan. Léegi yow ñaata bakkan nga am? Te télé bu ne taxaw nga fi ni kii fi ne, télé bu ne nga taxaw fi ni kii fi ne, mais yow kon ñaata bakkan nga am?
Yaa ngi gaar waale.
Su ma neexee gaar parce que fi ma dëkk gaar baa ngi nii.
Kontaan naa ci yow cur.
Léegi yow ko yaakaar moom laa gaaruwaale.
Da nga gaar waale.
Kan jàpp waxal tur.
Du ma tudd ter.
Ah kon yu muy yaay gaaruwaale kon.
Aywa cur.
Cur. Sa xun xun ndax jàppal nga am waaye. Cey. Bisimilahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, yàlla jàmm yàgg. Bisimilahi takk rahmaani takk takkabirin makabirin saara beren fitnan be sax ne laj kumba dokkoto dëkkat be sax. Bisimilahi ya allahu ya amin, bisimilahi ya allahu ya amin, bisimilahi ya allahu ya amin, bisimilahi rahmaani rahimi takkabirin makabirin saara beren fitnan be sax. Lamine, soo may bàkkaloo dee ma xool. Bul ma rabax rabaxee dee ma xool. Man kisa kepp dong la sa maam xarak damel juruma xuga takk ca koom gëddëk naa gisatu njogoog lam njogoog lam camiñal daba bàyyu Aysa mu ndaw bàyyu Cheikh Abdou Laat. Waaye man xam nga ko ma ñaara Lamine, soxna Awa Balla ko ma gënu Jóob ko ma njool. Kooku Sëriñ Bambaay maamam, soxna may yaayam nga jël si ne ndey Mbàkke baay Mbàkke Abdou Lahad Mbàkke ndigaayam ci bete bete bi ci Mbàkke. Waroon na maa ami dak yuru ko junjung sama kër. Kon de 10 heures laay yeewu ba fanaanal ba fajar. Lamine, damay ndaanaan ñaari yoon. Damaa mën ci bii boor, mën ca yee boor, mën ci yilee boor, mën ca yelee boor. Lamine, man saafi caama roy ma cuuy waane roy ma saay.
Bilaay dëgg la.
Waa jaa ngi nii.
Giddi gi da.
Maa ngi yow ñooy wax.
Giddi gi dëgg.
Bon, xaaral tuuti Lamine, jëlal dóor yi. Matar, jëlal sanab bi.
Sanab bi waaye dóor yi.
Non mais dóor.
Non moo gerte gi noonu. Waaye Samba Laobé ñëw na. Gindi gi nekk ànd ak Baba Galle.
Ci sama maalaw ngi nii.
C'est la wallaay.
Barki doomu de Baba Galle.
Borom Kumba Laobé gaas.
Jël nga sanab. Waaw Lamine, maa ngi gërëm. Avant tout may gërëm sama doom Bintu Coy, borom États-Unis, borom 116. Li lépp mooma. Di gërëm l'international Vito Mbeng, di gërëm ñaaña waaj. Yéen waa équipe nationale neen ko xaar, ah ñaaña neen ko xaar, sama doom jooju. Di gërëm Mbaye Sembène, ah borom New York, Mbaye maa ngi lay nuyu. Di gërëm Mouhamed Ndiaye, mon ami et frère, le jeune milliardaire. Xam nga ko Mouhamed Ndiaye? Waaw, yaa ngi juum, nga war a xam Mouhamed Ndiaye mooy kan. Di gërëm sunu grand bu ñàkk ñaan bii Matar Gueye. Moom jàngaloon sàcc, jàngaloon fen, xam lu mu jàngal? Liggéey jàmm yàlla jox leen seen njaboot mbaa seen i waajur, ku leen tane dimbali ko. Di gërëm Maalo mii sama xarit bii, borom ñaara bi ci États-Unis, série Jennifer Lopez a ngi ni toog, Jennifer bi ngay dégg bàcce ngi ni moo ko takk. Samba Lobé moom na moom du gërëm ndax sama noonu la. Di wax waa Thiès, Thiès laay woo Thiès. Modou Anta Gueye sunu frère am na combat. Bu kenn xaar ne Modou ñëwul ci man pour ñu jàppale ko, nan ko jàppale te yàlla rek tax, parce que sunu rek la. Ndax bu nee Modou moo daan, ñu ne mbëru Thiès yi moo daan.
Bu dana amee kat danaan mburu Kees bi la. Kon ñi nekk seen kër ak sénégalais yi nekk Europe daan seen doole, nan dimbali booy bi, jàppale ko te Yàlla rek tax, te bañ cee xool benn intérêt, parce que sport dafa laaj jàppale. Ndax ki muy bëreel kat, waa dëkkam ñu ngi koy jàppale. Yéen waa Kees yéen ngi koy jàppale, mais yokku leen jàppale bi, parce que sam papa nee na ma xorom mbott bëgg suukar bu dee ki saako xorom, ay mbokk bu amee fulla buñ ko suulee, ndax wutu fa dara. Suukar lañ ko xamee na fa dee. Gannaaw Modou Thiès gi lañ ko xamee, nañ ko jàppale te Yàlla rek tax.
Nga ne bëgg suukar.
Bu dee ki saako xorom, ay mbokkam bu nu amee fulla buñ ko robee. Suukar lañ ko xamee te xorom daa weex. Mbott dellu ni xorom daal des, ñu ne ko la ko wax, mu ne ko yonoo ma joggi. Ñun Kees kaay gëlën dëkk. Samba Lobé miy toog moo daan saako jor numéro 2, jël bu yàgg ba mbott deuxième pied stade Amadou Barry. Barke di vainqueur de Yaram Gueye, maa la wax lii, vainqueur de waa gi dëkkoon Fass, nu mu tuddati, Ablaye Gueye. Laay laay la laa bàcc ngi nii yow fii Kees. Xoolal, wax mën naa bëri, coow mën naa bëri, tëkkale mën naa bëri, mais ku wit xam ka la man.
Kontaan naa ci yow, mais da ngeen ay ancien gloire.
Koy ancien gloire? Yow Lamine, yow da ngaa ñëwaat, da nga ancien gloire. Dañ ne ancien gloire yi, dañ ne ancien gloire yi, man xool ma.
Yow yaay champion Thiès.
Xool ma.
Thiès kay yaa fi man.
Maay yow, je suis le king naa may maa ngi dàq bëree, waxal loolu.
Xanaa xam ne li nga may def du neex Lirou Diane.
Non, bul yow seetaane nga Liiru sama xarit la, ndax Liiru moom moo jox numéro moo gét. Numéro moo ma jox numéro moo gét. Liiru sama xarit la, mais yow baal di xas mbaru kees yi. Dama la wax ñaari baat, Lamine, baal di xas mbaru kees yi. Léegi jugal taxaw, non, jugal taxaw, dama lay pare bëgg a présenter sama nit. Ay Bintu ci bëgg naa nga jox ko $200. Bintu mooy borom États-Unis, yaa ngi nelaw, mooy borom 106.
Waaw, toogal yow kay, toogal ñu nga wax.
Waaw, kon kaay nit, damaa bëgg Bintu gis ndax xamul la.
Non, toogal, toogal.
Ah, ma toog.
Image yaa ngi fi.
Voilà, léegi Bintu ci yónnee ko benn $200. Ah, Bintu Coy, ci $200 nga koy yónnee. Sa caméraman bi nu tudd, booy bi?
Mohamed.
Mohamed, dinaa la booleeg Mbaye mu jox la $100. Yow après ñaaña dina ma booleeg yéen après, macha Allah, parce que àdduna loolu la quoi.
Waaw, baax na.
Waaw, di gërëm waa Kees gépp, di ñaanal Yàlla Serigne Moussa Fall borom Kawsara ak Serigne Amdi Khady Fall, Yàlla na ko fi Yàlla ba Fall naka nga fekk suñu njariñ ak liñ la yéene. Di gërëm waa Kees gépp. Matar, li may dóor jëloo ko de, jëlal, jëlal sama dóor yi. Non, fii laa bëgg mu dama ko sinap. Bintu Coy borom sañse yi, Bintu Coy, ah, la jeune milliardaire, barke yonent bi. Coy Baba Ali Ngoone, yow riccu ma lu ma doon xamee. Di gërëm Mbaye Sembène sama basketeuse boobu, nday ñaaña maa fii Vito Mbeng leen national jaawane xale Barça bi. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm nag surtout le monsieur le maire Ousmane Sarr, ki nga xam ne moom ma def tey jii, gannaaw Yàlla, lii ma doon le maire de la commune de Chérif Lo, ki nga xam ne yemul ci sax maam moom ak salaire. Maa la wax loolu de, kenn du Ousmane Sarr ci mim réew, le maire des maires, borom 53 villages, kiy jàppale Macky Sall te dawul saala ande, dawul yoole. Monsieur le maire, foo mën a nekk, maa ngi lay gërëm. Waaw, di gërëm madame Sarr, di gërëm Pambay borom nagu lelax bi, di gërëm ñëpp. Ah, ñu ngi gërëm ñëpp, macha Allah, mention spéciale.
Jaajëf.